Kuur ga damm na rek ngay dégg, waaye gën ga damm na, waaye soxna.
Mais sa jabar, mais sa soxna Ousmane.
Ah, mais mbir boo ci dëkkee da ngay dem barzaq nda ah.
Mais Ousmane, li ngay wax xool ko, parce que tam yow waa Sénégal atte leen ñu, waa Sénégal at waa bitim réew atte leen maak Ousmane. Mais sa soxna nga am fit gu toll ne ni ko benn yoon, benn yoon, benn yoon lay ànd ak yow ci semaine bi, dootoo ko waxtaan ak moom, doo ko jege. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jàngale sëy dafa tracé yoon woo xam ne fa ngeen war a jaar. Même bu nekkee dem ngeen ba nga xam ne yow soxla nga sa jabar, yonent bi dafa ne na nga xam ne kii ngay àndal nit la, am na àq ci yow, donte yow yaay borom këram, mais na nga xam ne am na àq ci yow, maanaam bul tëb rek dal ci kawam.
Aha.
Yonent bi sax dafa ko jàngale, dafa am yoon woo war a jaar sax balaa ngay ànd ak sa soxna.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am na, xam na àq ak yelleefu jigéen ñi.
Aha.
Yow nan nga mën a takk soxna? Du génn, du mooy Yàlla, yow la bëgg, yow lay xaar. Góor mën na am ñeenti soxna, fu ko neex dem dem fa def la ko neex, mais yow benn jëkkër ngay am, te sa jëkkër ngay xaar pour nga mën a bànneexu, te bànneexu boobu Yàlla moo ko def. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna.
Wa antum libaasun lahunna.
Yàlla moo ko def moom mu bokk ci sëy bi comme añ ak reer ni mu mënee mënul ñàkk, loolu tam mënta ñàkk ci sëy bi. Yow nga ne sa jabar benn yoon, benn yoon la lañ ko seq, mais waa ji am na ci lu mu nekk.
Xam nga ànd naag moom, ànd naag non, nekkul ci lenn, waaye nekkul ci lenn.
Tijji leen ma téléphone yi, Bakary, tijji leen ma téléphone yi. Non, mi ngi ci dara.
Ànd naag moom ci li nga wax ci yonent bi, d'accord, booy sëy ak soxna préparé ko, waajal ko ak na bëgg na def lépp lépp loo war a def ci sëy bi na nga ko def. Waaye tamit semaine bi ku leen topp, ku leen topp ñoom, ku leen topp, ku leen topp semaine bés bu set da nga koy ànd ak ñoom bés bu set, te loolu bés bu set boo ci saxee ku sa barabu sangukaay dul fer ndox léegi sa bàmmeel sax ñax.
Mais ndaw si nee na moom waa ji du ko teg sax loxo. Ku leen topp ci lan? Waaw, mais léegi, mais moom bi muy labat ndaw si,
Semaine bi benn bi la caa doy sëkk. Mu ne ko waaye sama ko semaine bi benn ñaari semaine benn yoon laay mën a ànd ak yow.
mais moom bi muy labat ndaw si, est-ce que kanam googu la ko wanoon?
Non, wane ko kanam googu ci lu mu wax, wane ko kanam googu noonu, wane ko kanam googu, mais daf xam naa li mu ko wanoon dafa dem ba caag mu xam ne ndaw si bu ko toppee léegi mu dem, léegi ñu ne waa ji fi la nekkoon, bu ko topp waa ji daa bëgg a dee, te ku bëgg a dee wéqu.
Waaw, léegi nag loolu mooy la. Waa léegi tijji leen ma téléphone yi, tijji leen ma téléphone yi.
Ànd ak moom de Seyda, jigéen ñi waa ji ànd ak moom de.
Ah, ma jël ki ñëw. Allo, allo, allo. Ayca nañu ñëw, parce que xam nga lu ma jaaxal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne Yàlla rëbb na jigéen joo xam ne, wala malaaka yeeg ñëpp rëbb nañ ko, jigéen joo xam dafa tëdd guddi, borom këram teg ko loxo, mu teggi ko, ne ko du ma ànd ak yow. Waaw, léegi góor gi moom Yàlla rëbb na ko wala rëbb ko? Loolu laay laaj borom xam-xam yi nga xam ne ñi ngi seetaan. Tijji leen ma téléphone bi ñu dugg, ndax ku góor ki moom Yàlla rëbb na ko, parce que c'est sûr que ne jabaram dina ko soxla su bañee, ndax moom góor googu Yàlla rëbb na ko wala rëbb ko? Loolu laay laaj.
Bañul, waa ji bañul Seyda, waa ji bañul, def na ko. Man daal nañ tànn benn bés, muy samedi wala muy vendredi wala muy lundi, jour boo xam danañ ci mën a ànd.
Mais loolu moo warul, loolu c'est pas normal.
Ma yër mais
Mais loolu du yoon, wala loolu yoon la? Man.
Seyda, gis nga biir couple, biir ku ne say lalu matt yaa ko xam ka cay tëdd.
Tijji leen ma téléphone yi, borom xam-xam yi ñu dugg leen ci téléphone yi.
Biir couple ña ca nekk rek ñoo mën a xam li ñuy dund. Ndax gis nga am na ñoo xam Seyda wax dëgg Yàlla ëppal nañ ci mbir mi loo xam ne, wala mel nañ ci noo xam ne macha Allah bu leen toppee rek ay am.
Waaw, mais yow nga fas li nga fas yow waa ji, mais bul toog ak sa jabar naan ko tànnal benn bés boo xam ne mais ci la ñuy ànd.
Waaw ba waaw. Waaw, ba tey loolu tey mën naa ci ànd ak yow. Waaw, fas tam zone semaine nga ne semaine bi wala 2 semaines yi macha Allah danaa ci def nangam ci ànd ak moom, waaye bañ a jàpp benn jour, loolu tey mën naa nekk.
Waaw, parce que nekkul aussi lu nekkul lu ñu préparé, lii yoon mooy loo xam ne luy ñëw la.
Nekkul lu ñu préparé. Waaw, mais est-ce que tamit soxna si desewul jonge jonge boo xam ne bis bu bëggee attaqué ndaw si force dana ko jot, waa ji dana ko jot, parce que ndaw si desul benn jonge boo xam ne des na ci moom. Ndax am na ñoo xam ne ni mën nañ ne man de benn semaine benn yoon laa la soxla, mais nañuy waajee, nañuy préparé, nañuy defee, dana tax sa xel sax mën na cee nekk ba mën nga ne ko ah man ka samedi laa waxoon, waaye tey àllarba ji fu ma jaar ànd ceeg yow.
Mais est-ce que góor ñi jonge ak ay feem ak yooyu noonu, est-ce que dama leen laaj franchement, est-ce que téyeeti na leen ci kër yi, Ousmane?
Tax na leen kii.
Parce que man gis naa jigéen ñi dañuy jógee ba laal kaw asamaan si.
Waaw, d'accord, waaw.
Bu dee ay bagages dinañ jënd, bu dee luy xeeñ dinañ jënd, bu dee togg ko baax dinañ ko def, bu dee wax ju neex dinañ ko def, fees dell dell seen place sax bay tuuru. Mais am na ci góor ñoo xam ne dafa mel ni dara feesul seen bët, Ousmane.
Ba jonge ji nekkee naturel, ba jonge ji nekkoon jonge boo xam ne macha Allah boo gis xam ne lii jonge la, boo fees na bëtu góor ñi, mais li jonge li dafa jonge gi léegi dafa naturel. Jonge gi léegi ña ngay defe, da ngay def ca café ya ay doom, ña ngay def ca meew ma ay nangam, ña ngay def nangam ak nangam, lañ lay defal ak lañ ca yokk naan dañuy jonge. Boo leen toppee da nga dem ba ci yàgg li ñu naan yuréet pëng nga lay def. Macha Allah, nga war a génne wala nga war a footballé carrément doo ko footballé, dañ lay dorage nga ne ca macha Allah boo waree joxe 30 ans benn 5 ans ngay joxe daal di xëy faatu. Kon ku leen topp def erreur. Góor ñi laay waxal.
Waaw,
Semaine bi sax bu la neexee def ci ñaari semaine na benn yoon laa ci mën a ànd ak yow. La ca des nga nekk ca course wala nga nekk ca leneen wala nga xool loo def, ku leen topp da ngay faatu.
waa léegi ndaw si tam boo ko soxlaa moom tam mu ne la parewu ma,
Ak waaw, non, bu la pare waaw am problème parce que kenn du ko forcer.
wala ku jigéen ku góor ki rek moom moo am droit boobu.
Ah non, kenn du ko forcer. Ku jigéen ki tamit, góor ki bu paree war naa mën a def fem boo xam ne nii ndaw si dana ko bëgg. Bu nekkee parewul moom, mais mu bañ kaa forcer, ndax sëy boo forcer amul sens, doom ji bon moo ci génne.
Mu mel ni
Ak ñàkk liggéey bi tamit, liggéey bi mu ko aaye tamit Seyda.
dinañ ci ñëw ci ñàkk liggéey bu mu mel ni Côté boobu moom doy na waar trop, parce que defe naa ni ku góor ak ku jigéen benn benn position la Yàlla waxee ak ñoom ni bokk na ci samay kéemtaan ma boole la ñoom ñaar ñu nekk ay seex. Mais nag li taskunu ilayha, ku góor ki war a dalee ci ku jigéen ki. Mais ak yi nga xam ne moo dox ci ku góor ki ak ku jigéen ki, yonent bi leeral na ko. Maanaam ku góor ki ba dafa war a soxla soxnaam jot ci moom. Mais ku jigéen ki aussi dafa war a soxla borom këram jot ci moom.
Jot ci moom.
Moo tax tijjel nañ leen téléphone yi, dugg leen ci 88 628 89 90, ngeen bës 2 wala 00 221 33 841 20 69. Mu nekk loo xam ne da mel ni gaa yaa ngi ci ligne bi, mais dafa mel ni xaw ma dafa satira, xaw ma mi ngi tent tent rek. Ñëw leen ngeen bokk ci, ngeen dimbali ma ci waa ji li nga xam ne charte yi mu tegal jabaram, ndax yoon la wala du yoon ni sa jabar. Am na ci ñoo xam sax ci seen kursi la ñuy fanaan ngir bañ a tëdd ci seen kawlal. Mais est-ce que ku jigéen ki bu toogee toog a toog ba mënatul toog mu defi leneen, est-ce que ku góor ki sax amu ci responsabilité, Ousmane?
Non, warta def moo tax gis nga toujours bu nekkee bu nekkee
Waa kër Baye Ibou Sakho yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, sëñ Habib Sakho, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
moo tax toujours couple bu nekk bu dee mënuñoo ànd rek, bu dee mënuñoo ànd rek, ñu xool nuñ ko gaawee tasee, ku ne dem ci nga xam ne moo la attan.
Ibou Mbengue moo la arrangé, waaw, moo la attan, surtout surtout.
Ndax ku nekk moo la arrangé, moo la attan. Ndax ku nekk dafa am koo xam ne mën ngeen a dëppoo. Yenn saa góor takk soxna di daw di daw di daw di daw vitesse yoo xam ne ku jigéen ki attanu ko. Wax dëgg Yàlla day metti.
Waaw, dëgg la,
Yenn saa jigéen tamit di daw vitesse yoo xam ku góor attanu ko.
attanu ko.
Wax dëgg Yàlla dafay metti. Sànq Cheikh Kanté mi may message, mi ngi naan ma góor gi dafa sonn, xam naa. Xam nga am na góor ñoo xam ña nga ca liggéey ba, ña nga ca coono, ña nga ca loo xam boo ñëwee mënoo chaque jour wala foo toog. Mais lii am na jigéen ñu ko wax seen borom kër. Man gis naa benn góor mu ne ma sama soxna nee na man damay liggéey, mais samedi bi ba samedi bi lañ mën a ànd. Ba samedi, parce que dama war a xëy, damay xëy liggéey weekend daal lañ mën.
Samedi ba samedi. Ku jigéen ki wax loolu jëkkëram,
Jigéen moo wax jëkkëram loolu, te ku góor ki moom loolu arrangé wu ko. Ku góor ki moom dafa bëgg na chaque jour moom ma nga ca.
ah. Mais kooku est-ce que bu ko neexee kooku am na droit dem takk ñaareel jaareel boo xam dina ko mën a loolu, parce que su ko deful dana dem njaaloo ji.
Waaw, mais loolu la war a def nag.
Ngeen baal ma, sama téléphone kenn mënu cee jaar, serveur bi tijji nañ ko, mën ngeen cee jaar.
D'accord, ku nekk.
Ibu, maa ngi lay nuyu fële ca Ngappor, waa kër Ibu Baye Ibu Sakho ñu ngi ñuy seetaan ak ñoom sëñ Omar, waa kër Sëriñ Mansour borom daara ji ca Tiwaawan, ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan.
Ibou Sakho ma borom daara maa ngi sax.
Mais Ousmane.
Moo tax mbir mi nekkul, gis nga dañoo war a dañu jigéen ñi ak góor ñi bu ñu jàppee na sëy kaw lal ba kese la. Sëy du foofu kese. Am ñoo xam ne ci biir couple yi jàpp na ne sëy kaw lal ba kese la, foofu pour am njaboot moo tax.
Aha.
Waaye sëy romb na foofu. Sëy romb na foofu. Sëy ca bégalante, sëy ca waxtaan wa, sëy ca sagalante.
Ca waxtaan ba, ca xaritoo, ca xaritooga, ca déggoo ga, sagalante.
Sëy sagalante la. Jonge boo ko déggee sax, jonge mooy sagalante. Boo génnee sax sañse lu rafet, sagal nga sa soxna, jonge nga.
Aha. Dëgg la.
Boo solee yëre yu bon, sëyoo sëy ba.
Ah.
Am na jigéen ñoo xam ne nii yow xoolal, solal yëre yu bon, solal dërëm yaay, solal tarantacci, solal dara ci suuf bu bënn, weexal tàll, bul sangu, mais lal ba xuloo guddi, xuloo ngoon nag. Non, loolu du sëy. Bu yàggee nag nit ñi dañuy faatu nag. Sëy foofu yëpp da caa am nag, bul fag na fenn kese la. Moo tax góor ñi nañ joŋee, jigéen ñi nañ joŋee côté yëpp, mais bu dee foofu kese la ku ci sax. Te nit ñi en général dañuy tasante ak ñaar ñoo xam ne bokkuñu vitesse. Kii day bëgg lii lool, kii sawar, mais bu ko defee ne ñu waxtaan ci.
Waaw.
Mais bu nekkee waay sax mën naa maye benn jour sax, ndaw si ànd ak moom, ñu jël ñaari fan ci semaine bi. Waaye tamit bu nekkee benn fan la mën, yaa xayti nag nañ ci waxtaan. Bu nekkee mënuñ ci ànd nag, ndaw si daal di libéré, dem wuti koo xam ne ni mën naa ànd ak moom.
Mais non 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 non, man dama jàpp ni waa ji dafa am ci lu mu nekk.
Non, nekkul ci lenn, nekkul ci lenn.
Am na ci lu mu nekk.
C'est waa ji nekkul ci lenn, waa ji nekkul ci leen. Jigéen ñi ñoo fàtte, am ñoo xam dañoo fàtte ci boppam. Foog pour ñoom lekk ak naan la, te xale yu góor dañuy bëgg a faatu, te ku fi faatu tamit dañ lay suul dem wuti keneen. Way fu ma jëm, keneen mooy doonu sa kër, jaaxaan sa néeg, lekk sa passion, tëdd sa basangu juleekaay, daal di corriger sa bâtiment, naan la fi nga def fenêtre bi baaxul.
Mbaa xam nga ne yaa ngi yëngal,
Maanaam sama nijaay dafa dëgër bopp, waxoon naa ko.
mbaa xam nga ne yaa ngi yëngal sëy yi.
Ah, mais góor ñi, mais ku ci am fula yaay kii sa bopp, condition programme sa bopp, def sa calendrier nanga mag nanga. Waaye chaque jour bu ne la acca nga ne ko acca, bu ne la acca ngeen gis nga mbir mi du lekk du naan, te man nii boobu na deret ji koy togg dafa bëri, lekk gu baax amatu fi, réew mi dox lu bëri doxatu fi. Kon nañ programme, xool nuñ koy doxalee, xam fi nga war a teg sa tànk. Yenn saa da nga am ñaari soxna wala ñetti soxna, foo aye ñu ne la acca, du ci dal, amul noppalu, fee nga aye woon, fee nangam ak nangam, bu yàggee léegi nga faatu.
Waaw. Waa boo defa ndaag waa yaa ko takk, boo takkee sa ñetti soxna teg, mais koo ci dem da nga ko war a jox ayam, mais soo ko mënul nga yem ci benn.
Wa mais nag de ayam, mais ayam mooy la ayam mooy mas na.
Lan la Yàlla wax? Fankihu maa taaba lakum mina nisaa masna wa sulaasa wa rubaa wa in xiftum an laa taadilu fa waaxida.
Waaw. Waayda waaw lé
Dafa ne ngeen jël ñett, mën ngeen a jël ba ñeent, waaye su nekkee leer na ne yow attanoo ñett, attanoo ñeent, mais nga yem ci benn. Yow yaa ko, yow yaa leen takk, ku nekk nga teg ko place, mais ku ci nekk boo demee da nga ko war a jox ayam.
Maandu boo mënta maandu. Waaw, léegi boo mënta maandu, waaw.
Malheureusement nag xam nga lu ci am, xam nga lu ci am, ndax am na ñoo xam dañ ko def mais mënuñu ko.
Waaw.
Dina am benn Kumba Njaay moo xam ne saa bu ñu fa demee la ñu war a def dinañ ko def, mais dina am koo xam ne Foofu lañ koy bàyyi. Bu ko defee xam nga luy ñëw. La Yàlla wax ci Alxuraan ni: walan tastatiu an taadilu bayna annisaai walaw xarastum. Waaye nag fala tamilu kullal mayli fatadruha kal muallaqa. Nee na bu ngeen jógee sax ne da ngeen di jub, maandu, yamale jigéen ñëpp, du ngeen ko man, du ngeen ko man. Mais nag bu leen jéngi jéng goo xam da ngeen nan këpp daanu. Ba bu ko defee jigéen ki day mel dañ ko wékk. Am na jigéen ñoo xam noonu la ñu mën, da ngay takk ñetti jabar ci këpp teg leen, mais am na ñoo xam doo même boo duggee seen néeg sax, mais doo leen jox seen ay ta loolu àqal Ousmane.
Waaw, xam nga ne boo duggee ci néegam, am na ko xam boo duggee ci néegam, na gémmiñ nga xaree di xaree, na tànkee di weexee, na mu ñàkk toppatoo boppam, tiset ya muy sol cuuraayul, préparé wul, doo ko xemmem. Sëy xemmem la.
Mouhamadul
Sëy xemmem la. Maanu bokk na ci. Man bu ma ñëwee, da ngay ñëw tëdd sa néeg ñaar wala sa néeg ñetteel, mu ne la nga tëdd, nga ko awa ba dama faa tëddoon. Damaa maanu, damaa tëdd fee, tëdd fii, dafa ma lenn laa
Mouhamed Lamine deux, Mouhamed Lamine Dramé 2S. Mi ngi lay nuyu.
Waaw, nit ñi gis nga Seyda. Seyda, xel gis nga préparation.